شمس سموسي رأس رؤوسي خير الأنيس بالأولياء.
Rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla sunuy nuyoo fekk leen ci jàmm, di leen ziyaare ci àjjuma ji. Ginnaaw buñ nuyoo imaam ziyaar ko, ñu indi rek benn tënkub waxtaan bu gàtt boo xam ne dañuy fàttali benn xew-xewu diine, te mooy xew-xew biñ tuddee màggal. Màggal di xew-xewu diine boo xam ne benn nitu Yàlla ku ñuy wax Xaadimu Rasul moo ko santaane woon nu di ko def, moo ko tuddee baat boobu it, muy baatub màggal. Màggal di taxawee lan? Di taxawee sant Yàlla. Sant Yàlla nag, Yàlla daf nu ko digal nu di ko sant te di ko jaamu. Mu wax ñu it ne ku ma sant dinaa la dolli, ku weddi samay xéewal ma mbugal la. Mu mel ni kon su la Yàlla defalee xéewal it, wax ne dee leen ko waxtaane. Mu mel ni kon danañ xool ba xam li tax mu taxawal loolu, tuddee ko ak cant. Loolu kon mooy li ci solo si, mooy ñu xool moom li nga xam ne moom la def ba tax mu tuddee ko ak cant. Xam ngeen ni jihaad ci yoonu Yàlla mooy xeex ci yoonu Yàlla. Danañ wax jihaadu nafs ak seytaane ak bakkan ak bànneex, yooyu dinañ ko tuddee jihaad. Waaye jihaad it des na ko def ci arme, waaye jihaad des na ko def ci jàng ak jàngale. Moom nag daa doon nitug diine koo xam ne yàgg naa nekk wootekat jëme ci lislaam. Mu mel nit Yàlla am na ak may gum ko ci defal ci nangu ak barkeel. Ba ci njëkk mooy wan gum wan man nangu woon a wan ginnaaw lépp luy nguur ak xeetu nguur, muy xaaloo liyarkan bi abwaabi salaatini taxus jawaisa tox ni kullama hin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayral ilmi wa diin. Loola déclaration la woon ginnaaw demuk woy juróom Seex Mamadu Anta Sali Mbàkke, ci poste buñ ko proposé woon comme xaadi yi, mu nekk ab xaadi, xaadi shar'i. Beneen bi ci des mooy bi mu àggee ba àgg ci déwén sa wala soriwu ko lool, mu mel ni am na benn ndigal lu ko dab ci rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat, mooy del tarbiya, waaye amatul kon sañ-sañu jàngale kese. Mu yor ñaari wàll, mel ni ni yonent bi doon def ci njëlbeenug lislaam, te mooy di daawa ba noppi di tarbiya, te mooy jël nit ki jàngal ko diine, wan ko nu mu koy jëfee, te doo teg àlliwa ci ay poojam. Noonu la lislaam njëkke ba yonent bi jógee fi. Ñi doon bind dañ doon bind li muy wax rek di denc, mu nekk ci dënni nit ñi ñu di ko dunde. Loolu mooy daaray tarbiya. Daaray tasfiya ak tarxiya mooy lu mel ni lim defal Seydina Omar ibnul Xattaab. Ku ne xam na ne du jàngkat, waaye mujj na nekk deuxième xalif l'islam, parce que lu tax mooy jege gi mu jege yonent bi ak ci xadara bi mu nekk di dégg yonent bi di wax, Seydina Jibril di dikk ga dem, yonent bi dem ci xare di ànd ak ñoom ba mu xam ak xàmmee, ba mu nekk mujj nekk allaama, nekk ramz al islam. Kon loolu Noonu la sëriñ bi doxe. Bi mu tàmbulee nag daan ne lakin unaadi kullal ibaadi ila imaadi bila jalaayi, daa di woote ne kon dikk leen fi man. Dikk nag kuy dikk ci yow day fekk nga am programme. Yoon wi mu jaar nag programme boobu mooy siraatal mustaqim la si biha. Yoon wi mooy ihdina siraatal mustaqim, mooy yoonu njub. Léegi nag kon lan moo tax mu di ci woote? Mooy ngir yitte at tajdid wal himma wa tahdid ila al iqlaas, maanaam nit ki am yitte ak góorgóorlu ci sellal li mu nekk. Waaye tamit nag jël nit ñi xàmmee leen diggante àdduna ak li nga xam ne mooy alaxira, te mooy li Yàlla moom te sant nu ko. Te jamono boobu li taxoon mooy jamono ceddo yi dañoo bari. Ndax buñ xoolee ci ganeek jamonoom ci 1852 ci Mbàkke Bawol ba jamono bi mu fi jógee di dem en exil, lépp ay xare la yoo xam ne ci diggante ay ceddo yi nekkoon ci réew mi ak lu dul ay ceddo, te mooy sëriñ si. Fekk na fi nit ñi amoon culture xeex ci yoonu Yàlla. Soo ko tàmbulee tey jii Fuuta, tàmbulee ko ci Imam Malik ma nga xam ne moo juróon kañ daan tuddee Daawuda wala Buna, nga jaar ci Cerno Souleymane Baal, Cheikh Abdul Xaadir Kan, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga jamono xare nga ci diggante ay 1800, 1881, 18 ba 1866 ba ni Lat Joor di daanu ci Deqale. Nga xam ne bi muy xare ci diggante 1863 booba, yaakaar naa ne ku ne xam na ne ci ngol-ngol fépp xare yu bari fekke na ko. Kon loolu la bañoon ñenn ñi nekk ci. Mu fekk fi tamit ay daara, mën nañ ci tudd daara yi Cheikh Mandumbe Jóob ca Kokki, mën nañ ci dunde daara Xadi Babacar Fall moom it ca Pire, mën nañ ci tudd daara Maam Maharam Mbàkke ca Mbàkke Bari. Nga xam ne bi sëñ Tuubaa di dem ba tubaab yi di ko arrêté, arrestation bi lu sabab woon mooy pang gi muy pang nit ñi, di leen génne ne leen bu leen topp ceddo yi, bu leen wut ay xare, ay fas, ak bu leen jàpp nit ñi ay jaam. Loolu moom da ko teel a opposé, boobu fekk na way juróom bi ngi dund. Yooyu nag bu dajee te tubaab yi boobu ñi ngi bëgg coloniser nit, ñoom itam lànk ne bëgguñ loolu dox fi. Kon buñ xoolee danañ gis ne jamono boobu loolu moo sababoon Cheikh Omar Foutiyou Tall takk bi mu jógee ci aj ak màkkaam googu, tàmbalee ci réewi soninke yi, ñëw di xeex di xare ba nim génnee fii, ba nim disparaître ci Palestine ci Bandiagara. Waaye ku mel ni Cheikh Momad Lamine Dramé ci Laman Koto, waaye ku mel ni Maba Jaxu Ba ci Somb, te loolu yaakaar naa ne 1864, 65, 66, 67 mag ñi jógee Poroxaan ñibbisi. Bi mu ñëwee nag toogu fi lu bari, jaar na fee ci Xuru Mbàkke, continuer ci benn nijaayam ba fa nekkoon na fa bu njëkk. Jamono boobu ci lañ bàyyi maam Abiballah, ci la faatu, ñu soog a dem. Kon am nañ fa ay 2 at, 3 at boo dee xool, ndax nit ak rakkam, ndax sëñ bi Mbàkke la ganee jamono ba def at ak nangam wala at, ndax moom wax na sëñ Basiiru ne ko dañ ma boole ak samay mbalaan yóbbu ma booba foofu laa jógee dem daara, maanaam dem ca maamam bu jigéen Jolof, soxna Asta Waalo, fa la mottalee jamono bi nit di toll dal daara, ndax melo bi mu amoon ci moom ak yaakaar yi yóbbu yu mel noonu. Loolu nag bi ci gën a rëy, biñ ci gën a jàpp mooy ganek jamono, ganek Cheikh Omar Foutiyou Tall Mbàkke Bawal ak déclaration bu mu waxoon naissance su Cheikh Ahmad Bamba ridwanullahi alayhi. Kooku ñu jàpp ko bu dëgër, gis ci moom tamit ay malaax mi ak ay anwaar yoo xam ne moo dëgër loola. Bi mu demee bay jàng tamit njàng mi macha allah, bi muy am 20 at ak nangam lay taalif xasida Umul Burhaan, nga xam ne kooku lu yéeme la, baayam di ko jàngale ci daara te tawxiid la ak téere tasawuf yi commencé di ko jëfandikoo. Loolu nag mu dem ba nekk nag nekk aalim allaama, nekk rabbaani yi. Xeeti nag tërbiyaam nag lu ci ëpp ginnaaw boo juróom demee 10 ans yëpp da ko daan nekk ci àll bi di xiif di mar di wétliku rab yi ci àll bi rek. Daanaka mën naa ne la ci loolu la gën a ci la demee ba miin ba nga xam ne daanaka rab aw rab ak doomu aadama la yebale. Loolu it Yàlla defal ko ci may nag. Tubaab yi nag bi ñu gisee loolu, Entourage ceddo yi fi nekkoon, xam nga Samba Lawbe, Samba Lawbe Xureja Mbooj, Samba Lawbe Penda ak Alburi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk kii mi ngi des fii ci gaar bi ci Tiwaawoon lañ ko jam, dañ ko assassiné. Keneen ki ci des ñu ngi ko assassiné Deqali, keneen ki ci des dafa génn en exil, ndax moom Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ne ko pour nga bañ a lakk sawara da ngay dem ba su sa nopp déggatu turu buur. Loola gis ngeen bi mu demee Doosa da doon def jiyaat. Loolu man gis naa ko télévision, waa kër doom Baay Ñas yi seen tournée yooyu ñu fay def, ñu dem ba wan leen ne leen kii de seen maam la boo xam ne bi mi ngi jóge woon Jolof, mi ngi tuddoon Alburi, da doon xare ba faatu ci yoon Yàlla. Kon loolu ko sëriñ bi waxoon, loolu mooy justifié lu mel noonu. Sëñ Tuubaa nag 1800 1306 la wax ne man léegi Xaadimu Rasulullah. Mais est-ce que nomination boobu dana wax rek, danañ nommé nit rek ne ko yow kat général ga sans mu attaqué wala mu def plan de guerre? Déedéet. Kon nag sabab si sëpp mooy mu def benn plan de guerre, kooku nag Yàlla moo ko pare, ndax aduwallahi wa aduwakum bi sunu borom di ñu wax naan wa a'iddu lahum mastataatu min quwwa. Loolu lépp lu ngeen man ci waaj ci force def leen ko. Moom nag dafa mel ni force bi mu amoon mooy ak waaj ci xam-xam, ndax wax na tubaab yi ne leen axrajtumuni naatixina bi anna nii abdul ilahi wa inna nii la mujaahidu. Kon Sëñ Tuubaa da doon jihaad. Wax tamit na wasanantuma anal madafia indana wal kullu minkum sooqilan wa yuxaasidu. Daan ne yéen ñëpp yéen a ngi jàpp ne man arme laa yor, te man yoruma benn arme. Waaye in kaana lil aadaayi aslihatun fa aslihati tihi wa ujahidu. Mu mel ni biñ demee ba ne ko jihaad ji taxaw na, dafa ñaan boromam. Nangu ñaan nag suñu borom da ko cee defal xar baax. Lan la ko Yàlla booleet? Mooy suñ ko waxee nit mën na koo jaaxal. Ay malaayka la ko booleet ñu di ko dimbale. Parce que ku ne xam na ne tubaab ku nekk ci ay loxoom durant 7 ans fii Sénégal rek bu ñu la mënul dara te benn sa doom benn sa taalibe ñëwul, ku ne xam na ne boobu am na lu la entouré. Te boobu Sëñ Tuubaa mi ngi fi bàyyi parce que lu mat bi muy Sëñ Mbàkke Bari rek foofu rek 500 nit a nga fa woon yoo xam ne bu ñu leen woon takk leen xare ñu topp. Kon bi ñu koy jàpp si tamit boobu fekk xam na ne moom dinañ ko jàpp, ndax jaale seen Mbàkke nijaayam Sëriñ Mbusoobe jaar ci néeg Maam Mor Jaara toog, mag ñépp toog, mu leen sama digg ak nasaraan bi dafa àgg foo xam ne day laaj saabu bu rëy ak gupp kët bu xereñ, mooy fóot kët bu mag. Bi mu ne gërë bi mu demee lañ ne Moodu Mbàkke dana dajeek tubaab bi. Mag ñenn dañ ko daan wax Moodu Mbàkke booba, ndax doowu ne dafa jóg rek ñëpp jébbalu ci moom, doon ay sëriñam, doon ay taalibeem. Ñii dañ ko daan wooyee turu cosaan, xam ngeen penku penku ni mel, ñii des daan ko wooyee Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul léegi la gën a miin, mag ñi daawuñ ko tuddee sax seeni doom.
Samsu sumusi rasulsi xayrul anisi bilawliya.